Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk jullit yi ma bokkal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, rawatina raw sax mënatu faa am kookoo jiitu muy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, waaye ki ci topp rek, ndax damay taalibe boo xam ne ci yoon woowu laa feeñ, muy Seex Masàmba Jóob Saam. Waaw, Sëriñ Masàmba Jóob Saam doonoon jàmbaar joo xam ne ci yoonu Sëriñ Tuubaa mu ne su ko bañ a waxtaane ci màggal gi. Yàlla dogal na am na ay télévision yu bari yoo xam ni waran naa caa dem waxtaan ca ci sëñ Masàmba Jóob Saam, waaye awma jot ndax bernde yi ci màggal gi ak gan yi, ndax siyaaru bu waa Tuubaa moom mooy bernde gan yi. Kon ñu ngi woon ci bernde yi. Loolu moo tax li nga xam ni amuñu woon jotam dem ca dëkk ba, ndax wax diggante Sëriñ Touba ak sëñ Masamba Diop Sam lu war la. Waaye ba tey rek ñu jiima profité ci site internet bi. Waaw, mu nekkoon Sëriñ Souleymane Diop Guèye, nga xam ni sëtub sëñ Masamba Diop Sam moo ma yëkkati ni ma maa ngoog, mooy sama tur dëgg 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 mooy Souleymane Guèye. Waaw, ñu koy wax sëñ Souley Diop Njeng. Waaw, ñu ñëw ni sëriñ Masamba Diop Sam dama woon na koo xam ni li mu liggéey ci yoon wi ci Sëriñ Touba ba pare làq ko, ndax nee na man dama defalul kenn ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi xam na ma, xam naa ko. Kon lu may def ci sëriñ bi manifesté wu ma ko, waaye billaahi wallaahi wa taalaahi ma teel leen a xamal ni yéen waa Sénégal, Seex Masamba Diop Sam mais ay mbër yoo xam ni ah yàlla rek ay mbër sax may jéggulu, waaye mi ngi ay taalibe yoo xam ni ci biir yoon wi dey billaahi bu ñu leen mayan ñu feeñ. Kon ñu xam ni sëñ Masamba Diop Sam bariwul moroom. Ah léegi nag moom li ko booleeg Sëriñ Touba Xaadim Rasuul mooy alxuraanul karim, alxuraanul karim, ndax dafa demoon sëñ bi sako mu leer ca dënd ba lool, mu wëlbatiku dénk boppam sëriñ bi di liggéeyal sëriñ bi. Ba boobee nga xam ni ñu ngi daan liggéey ay tool foofu ci nga xam ni moo di Mbàkke Kajoor, xawma deqle, xawma deqle. Sëñ Masamba Diop Sam moo daan bayal Sëriñ Touba aw sasam, ndax sëriñ bi dafa fonkoon alxuraan ba nga xam ni du nu ngoo bàyyi alxuraan di liggéey ci tool bi te nu wut a bàyyee ndigalul tool bi. Ah sëñ Masamba Diop Sam ñëw ni ko sëriñ bi demal toog di jàng alxuraan, may bay ñaari sas yi. Ah bu ñu masaan bay ba pare, dégg naa mas nay bay ba yàgg sëriñ bi ñëw ni ko, ndax dañ daan ci niñ ko waxee dañ daan añ, ndax bu masaan pare ci wasam añ day jot, mu continué wu sëriñ bi, sëriñ bi jàng ci niñ ko waxee daal ñu añ duñ ko may. Sëriñ bi ni ko Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xam nga ni baa xam nga ni añ bee di añu àdduna rek la, fa añ jare añe, fa añ jare jara añe dëgg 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 mooy fan, mooy ëllëg yomal xiyaam, ca dinaa la fa tibbal sama loxo bu ndaw bi moo koy tibbaate, ca dinaa la fa tibbal ba mu doy sëkk, wëlbatiku jox la ay mbooy àjjana yoo xam ni diñ ko tëkke ba mu doonub àll, yàqu la yaakaar. Kon sëñ Masamba Diop Sam amul moroom, taalib yëpp sëñ Masamba Diop Sam amul moroom. Waaw, kookoy kan? Kookoy sëñ Masamba Diop Sam feeñ Daaru Sam. Ba yàlla dogalee mu nekk Sëriñ Tuubaa njaarim ba mu yàgg, ndeysaan lu daw yarama ngoog, sëriñ bi ba ko sëriñ bi yewee pour mu dellu Daaru Saam, yàggu fa wàccub liggéey, mun dëkk foofu ci Daaru Saam. Kii nag ñu koy wax sëñ Bas Peteñ, moom it di sët ci sëñ Masamba Diop Sam. Sëñ Abdourahim mooy ki nga xam ni mooy xalifab sëñ Masamba Diop Sam. Bi ma ko ziyaaree yàggul, damay dem këram foofu nga xam ni Mooy ca gaaraasu daaru, ginnaaw gaaraasu daaru. Ma am lu ma waxante woon ak moom, yàggul dara, muy loola secret la, jërul wax. Waaye kon daal ñu xam ni Sëriñ Touba ci boppam moom la kenn xamul lu mu doon. Sëriñ Touba kenn xamul lu mu doon. Kon daal ñun taalibe sëñ Massamba Diop Sam lañ fas yéene daal yokk suñ laxasaay, yokk suñ lépp ngir kooku nga xam ni mooy Cheikh Massamba Diop Sam. Kon daal ñuy ziar ñëpp, di jégglu ñëpp ci ngeen xam ni aw ñam wuñ togg fii ci Touba, sëñ Massamba Diop Sam moo ko fi jëkk a togg, moo jëkk a liggéeyal sëñ bi, moo jëkk a liggéeyal sëñ bi, moo jëkk a jox sëñ bi wu ñam. Ca nag kon daal mën nañoo yam foofu, ndax am na yu bari yoo xam ne mën nañ ko cee wax, waaye sëriñ bi bëggul woon coow, bëggul woon xumbal, bëggul woon kuy wax. Nañ liggéey ca ni mëmm rek. Waaye daal na leen leer ni lépp lu nekk ci biiru ginaar ba muy pët pëti ma nga ca dënub xàbboon mu ni mëmm. Waaye nag suñ digal rek la ñuy wéy, ñun taalibe sëñ Massamba Diop Sam. Waaye cey buñ mën a manifesté wu, mën a génn, mën a wone suñu liggéey ci Sëriñ Touba Xaadim Rasuul. Kon ñu xam ne sëñ Massamba amul moroom, sëriñ Massamba Diop Sam amul moroom, amul moroom, amul moroom, billaahi amul moroom. Waaw, xam naa dañuy bañ mu gudd, nañ ci ñëwaat ak yeneen. Jërë ngeen jëf.